Ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy l'avocat du peuple, ndax buñ nee l'avocat du peuple, xel day dem ci Maître El Hadji Diouf, ndax nee na moom peuple bi ñoo ko bëgg jox ko ma jox dëgg, jox ko li nga xamante ni mooy nopp. Taxawaayu Maître El Hadji Diouf actuellement nii ci réew mi, noo ko gisee?
Waaw, Maître El Hadji Diouf instant bu fekkoon moom mooy avocat askan bi, moom si dañuy yàgg na. Mag mu ñàkk yar, xale bu ñàkk yar moo koy réglé. Maître El Hadji Diouf amul yar. Mag moom yar di taxaw publiquement, ñëpp di la seetaan ngay saaga góor yi. Ku wax nga ne fenkat la, ku wax nga ne seetaan la, ku wax nga ne lii la. Moom tey bu ko neexee mu taxaw xas Macky Sall, bu soo moo ak Macky Sall. Booy lay nit ki, li nga koy layal na fekk mu doon dëgg. Mbubu avocat dafa diis, te ñetti atekat yëpp, ñetti atekat ñoo am si kaw suuf, si àdduna.
Muy ban ak ban?
Te ñaar ñëpp safara lañ jëm. Ñett.
Ñett atte moo am ci kaw suuf, ñaar ñi safara lañ jëm. Muy kan ak kan?
Booy atte, na nga atte te Yàlla rek tax. Li ngay atte nga def si yërmande te bañ a parparloo, te bañ a def ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Te ñun suñu justice su réew dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Avocat dooy caaxaan. Ñu créé nit nga ñëw sol sa mbubu avocat, plaidé ko léegi ñu deful dara ba ñu bàyyee ko. Bàkkaar bi créé am, yow moom nga am. Créé bàkkaar ba mu am, yow avocat moom nga am. Mais El Hadji Diouf, ñu ne comme nit ñi dañ ko nawoon, ñu ko nawoon ko joxoon cër la, mais mu dem ba benn jamono kenn xameetu ko. Moom mooy kan? Du Yàlla, du yéen, du malaaka, du xubu samaan, doomu adama njaay képp la. Te Yàlla lu mu bind, doomu adama la si gën a fonk. Moom ak Birima, lu ñu leen def rek war nañ koo def, ndax amuñu respect si kenn. Birima bi wax day mel ni moom nit ñi wala moom askan bi. Nit da ngay sol sa mbubb di ñaw, di dox jàmm, di wax lu baax, di def lu baax. Alal moo tax muy lay ak di tëb di dal ak wax ju rëm ju rëy yëpp, alal kese moo tax. Mais xam nañu lu muy àtt du si am ndam, xam nañu ku muy faral du si am ndam, muy Adji Sarr moom xam nañu du si am ndam. Keneen ku moo sax du si am ndam, waxtuma la ak moom. Billaahi wallaahi wa taala, du si am ndam mukk. Te bu yàggee dañ koy classe si naafeq yi. Te naafeq mooy gis lu dëgg nga taxaw ne lii dëgg la. Naafeq mooy gis lu dëgg nga taxaw ne lii dëgg la. Mooy wax mu ne nit ñi dañoo xiif, ndax dañoo ñëw këram di lekk ginaar rek. Nañu ba ñuy dem këram lekk ginaar tax leen woon jug. Xam na lu tax ñi ñëwoon këram, moom xam na ko. Nee day porter plainte, na porter plainte, askan bi ñu ngi koy xaar. Sénégal dëkku yoon la, mais nañ bàyyi ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Mais El Hadji Diouf instant bi suufeel na boppam, wàccee na boppam, wàccee na personnalité am. Sonko muy di ko xas, Sonko ko gën gàtt gàtt. Léegi ba def 40 ans ci réew mi di politique, Sonko bu defee 5 at, 10 at ci la yam. Tur bi Sonko am, amu ko. Sonko ni ko jox ñi ñu joxe cër, moom ñu joxe ko noonu cër.
Mais moom sax nee na gëm na ne élection 2024 mooy nekk président au Sénégal.
Maître El Hadji Diouf, kan moo koy voter ak kan moo koy def président Sénégal?
Sénégalais yi.
Mukk. Mag boo amul yar yi nga ko jox suñu réew, xanaa loolu mooy na xale yëpp yar diku. Mag mu amul yar boo ko joxee réew mi, mooy na ndaw ñëpp yar diku di. Mag mu amul yar kenn du ko jox suñu réew. El Hadji Diouf ñu jox ko suñu réew, xanaa jabaram moo koy voter ak doomam ak famille. 2024 moom ko kenn xalaat Sonko way borom, loolu moo amul sikk. Bu benn doomu adama xalaat sax ni damay dem def campagne yi, non, 2024 kan bu ñëwee, xale bu ñëwee teewul Sonko mel ni président, loolu moom vidéo bi pare na.
Jërëjëf.
Bàyyi yàlla yàlla si réew mi jàmm, yàlla yàlla si réew mi jàmm baax, yàlla sàmm ñu, yàlla sàmm suñu njaboot, yàlla musal ñu, defal ñu sutura àdduna ak sutura alaaxira si barke Muhammad.
Jërëjëf.